Point d'interrogation moo ci ne. Comment bien manger? Il faut que tamit ñuy jàng ay habitudes yu baax bu ñu bëggee am wér-gu-yaram par rapport ak li ñuy lekk, Alfie.
Dëgg la, Pape Cheikh. Par rapport Beurre Sofia, mën nañu ko dem xool ñëwaat.
Ñu ngi ci ànd ak Beurre Sofia. Ayca.
Aywa.
Beurre bu ànd ak vitamine yu am solo.
Oui, balaa ngay dem, Alfie, dama jot message u ki def grève de faim te def photom. Il nous remercie pour le soutien. Ben si tu veux, on te reçoit, viens nous voir. Bu la neexee suba nga ndaale sa pancarte tëddee fii ci télé Youssou, mën nañ la ibil, doo am problème pour am accès parce que ñun ñoo ko res. Donc voilà, moom moo defoon photom sànq, regardez la. Dafay grève de faim pour que Youssou Ndour dem tëgg Bakel. Alors viens nous voir, ñëwal ak sa pancarte. Bu la neexee nga tëdd ci buntu télé bi wala ci buntu voilà, fii ci gazon wu jardin bu Yeewu Leen. Merci, on t'appelle après l'émission. Alors, comment bien manger, Alfie?
Waaw Pape Cheikh, comment bien manger, toujours ñu ci ànd ak les beurre Sofia nga xamante ni ñoom, Pape, nee naa la ñi ngi préparé lu rëy ci tabaski bi, parce que ku nekk fan yi xar moo la soxal. Dinañ ci ñëw semaine prochaine. Mu nekk beurre boo xamante ni c'est le goût de la tabaski, ndax soo bëggee sa ay grillade nag ak sa ay yàpp yu saf, Pape, yow mën a griller muy lii, da ngay utiliser beurre Sofia. Dinañ ci ñëwaat semaine prochaine ci ay xeetu marinade yoo xamante ni jigéen bu ko sàlloo, Pape, doo jël ndaare. Loolu moom maa ko garantir ak léegi beurre Sofia. Ñoom nag ñoo ñuy accompagner, xam nga ni Pape, ci rubrique cuisine bi, notamment comment bien manger. Donc tey ñu fas yéene wax ci li nga xamante ni wax naa ko sànq, mooy les aliments qui font grossir. Xam nga fi mu nekk, ñi ñuy jooy ci obésité wala ci AVC dafa bëri, te li koy waral en général mooy sunu mode lekkin. Donc mu nekk ay yenn aliments yoo xamante ni nag sélectionné nañ leen, te du ñëpp lay concerné nag, parce que lekk comme niñ ko ni ko Bijou ma si expliqué benn jour ci ay calories, li muy def ci sama yaram ak li muy def ci yaramu Pape Cheikh bokkul. Ba tax na genre éléments yi suñ koy jàllale, du ñëpp lay concerné. Donc su fekkee mën nañu ñëw ci liste bi nga xamante ni moom la ñu préparé léegi ci quelques aliments yoo xamante ni andi nañ ko, muy notamment mburu, parce que soo nee mburu nag, du ñun suñu manière bi nga xamante ni moom lañ koy utiliser, mais plutôt pain blanche bi nga xamante ni moom la ñuy consommer, parce que am na ñoo xamante ni su fekkee mburu la, chaque moment ci journée bi dañuy faral di ko jël di ko lekk. Donc pain blanche boobu nga xamante ni dafa am farine, dafay gonfler sunu estomac. Donc moom su fekkee nag, su fekkee dañu nekk ay adepte pain, mën nañu utiliser li nga xamante ni mooy pain complet, mburu yoo xamante ni dañu riche en céréales, nga xamante ni mën nañ koy adopter sans ñu am benn danger ci li nga xamante ni mooy sunu côté santé. Ñu éviter daal li nga xamante ni mooy pain blanche bi. Boisson gazeuse, am na tamit ñoo xamante ni bu ñuy lekk, saa yi ñuy lekk, dañuy jël boisson gazeuse teg ko ci seen côté, ci seen wet. Suñu maree tout au long de la journée, dañuy utiliser boisson gazeuse lu bëri, di fàtte utiliser ndox. Donc loolu tam, il faut savoir que suukar bi nekk ci boisson gazeuse yi danger la pour suñu yaram. Dafa am bëri calorie, ba pare dafay faire grossir, maanaam daf ñuy yokk, day yokk suñu poids su fekkente ni dañ koy utiliser lu bëri. Mburu mooy pain blanche, waaw, muy mburu, maanaam mburu bu weex bi, pain blanche bi nga xamante ni ñun moom la ñuy faral di utiliser, baaxul ci sunu estomac parce que daf koy gonfler. Farine bu bëri bi maanaam baaxul ci sunu yaram. Toujours ñuy préférer les pains complets, mburu yi nga xamante ni dafa bëri céréales. Mosoon nañ ko fi wax benn jour. Tout ce qui est boisson gazeuse, muy soda yi nga xamante ni dafa bëri ci commerce bi, mën nañ koy di naan, kenn terewu ko, mais pas ñu ciy abuser. Booy ndékki nga teg sa soda, booy añ nga naan boisson gazeuse, booy reer nga teg ko, ba pare même en collation, booy njoganalu et tout, ngay naan boisson gazeuse. Donc consommation bu bëri moo ci baaxul. Waaw, li nga xamante ni nag mooy graisse, muy gras ci ñam yi nga xamante ni dafay graisse, ñam yi nga xam ne dañ leen di saaf ci dëwlin, lépp luy friture, lépp li nga xamante ni day nekk ay jën yu ñuy saaf ci jën ci dëwlin, li nga xamante ni dafa nekk ay hamburger, ay chips, Li nga xamante ni ay pizza la. Donc mu nekk ay gras yoo xamante ni lekk ko benn yoon wala di ko lekk régulièrement du danger, mais di ci lekk tout le temps, di ko lekk añ, reer, ndékki, wala di ko consommer tous les jours, loolu mooy danger bi. Parce que il faut savoir que graisse saturée yooyu baaxul sunu yaram, notamment sunu cœur, baaxul ci cœur bi. Boo koy lekk te doo pratiquer li nga xamante ne mooy du nekk sport, day accumuler wu ci sa yenn partie yaram yi, te loolu mooy andi masse graisseuse yi nga xamante ni moom la nit ñi di faral di jàmbat. Li nga xamante ni mooy charcuterie, Pape Cheikh, nga xamante ni dafay nekk ay yàpp yoo xam ne dañ koy cuisiner, dolli ci graisse, dolli ci xorom, dolli ci suukar. Donc moom tamit danger la ci li nga xamante ni mooy sunu consommation, notamment jambon, chorizo ak li nga xamante ni mooy saucisson. Donc moom tamit dañu war a limiter sunu li ñu koy lekk. Su fekkee da nga koy utiliser ndékki kase, baax na, mais pas ñu utiliser ko ci añ, utiliser ko ci reer, utiliser ko goûter, maanaam di ko consommer trois fois par jour. Loolu mooy li nga xamante ni mooy danger bi. Am na quelques légumes secs yi nga xamante ni tamit danger la ci li nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañu am yaram. Waxuñu tamit ñu bàyyi carrément li nga xam ne mooy fruit wala légumes secs, mais ñu éviter, ñu wàññi consommation bi, notamment fruits secs yi, haricots secs, pois chiche ak li nga xamante ni mooy lentille. Donc moom tamit consommation bi dañ ko war a réguler pour ñu bañ a souffrir ci li nga xamante ni mooy surpoids yi nga xam ni mooy andi obésité wala li nga xam ne mooy AVC. Lépp loo xamante ni pâtisserie la tamit dañ ko war a wàññi. Boo ciy lekk de temps en temps, soxlawul tamit tous les jours ñuy lekk pâtisserie yoo xamante ni suukar bi ciy dem dafa bëri. Wax nañ ko léegi, sucre raffiné tamit dañ ko war a wàññi. Wax nañu mburu, wax nañu boisson gazeuse, wax nañu les aliments gras, mooy ñam yi ñiy togg nga xamante ni graisse bu bëri bi daf ciy dem, charcuterie ak li nga xamante ni mooy légumes secs. Donc su fekkee jël nañu liste boobu wàññi ko, su fekkee da ngay souffrir de surpoids, nga am alimentation boo xamante ne da ngay faral di utiliser li ñu fi cité léegi ci li ngay lekk, mën nañ ko wàññi, daal di utiliser li nga xamante ni mooy légumes verts yi, lu ci mel ni salade, lu ci mel ni ay concombre, lu ci mel ni ay poivron, mu remplacer li nga xamante ni mooy charcuterie yi ñu wax léegi, remplacer li nga xamante ni mooy légumes secs yi, ñu utiliser légumes de saison yi tamit. Loolu tamit mën na remplacer bu fekkente ni sunu ay alimentation dafa riche ci légumes yi nga xamante ni moom la ñu cité. Donc loolu la ñu andi woon ci li nga xamante ni mooy comment bien manger pour mën a diminuer li nga xamante ni mooy obésité war a feebar yi nga xamante ni dafay bëri léegi ci sunu quotidien. Donc di ko sàlloo rek, beneen yoon dinañu ñëw ci yeneen légumes yoo xamante ni ñooy controversé li ñu andi, muy les aliments qui font grossir. Dinañu andi yeneen aliments yoo xamante ni moo baax ci sunu yaram pour prochaine fois. Toujours ñu ci ànd ak les Beurre Sofia. J'espère que notes yi dina jàll, Pape, pour ñi nga xamante ne ñoo ko soxal. Mais bu dee man moom, sama genre gi, Pape, mburu moom ak ay gras ak ay li su ma ko lekkee du am danger, Pape. Merci beaucoup.